Man rekk taalibe yonent bi la, ñaari secteur yépp tàllal la loxo, waaye benn bi moom doo ko jox loxo bële daal, ndax dafa gën a yomb. Sa jaada rekk ci suuf ak sa kurus, kooku dafa yomb. Waaye bii nga xam ni nangami junni borom kàttan ñu ngi la fay xaar pour won la ni sa téere baaxul, sa yonent baaxul, boobu doo ci sawar. Waaye itam du tax nun nu condamné la. Waaw, ndax itam ni Sëriñ Babacar daan firee tabiatul xaal, dinaa ko faral di wax ndax lu am importance la. Daan na wax ni mooy nature profonde de l'individu, lu mat a bàyyi xel. Xam nga nit ki li ñuy tudde profondeur bu sakkee ci moom rekk jeex na. Waaw, yàlla na fekk li ci àdduna yëpp moo ko réalisé, waaye li manqué tax na nekkatul kenn. Waaw, bu ko defee nag ñaari secteur yooyu fi nekk. Waaw, téere bi ëmb leen. Waaw, ñële bari lool ay candidat, mais fii benn candidat nekku fi. Te xam nga ni 2 milliards wala 3 milliards ci ay taalibe ku ko am ci kaw suuf, te lu ñu jënd keneen na loon ko jaay, mën na am kaleen ka jaay sax seen noonu téere la, seen noonu yonent la. Loolu kenn mënu ko firi, loolu kenn mënu ko firi, maa la ko wax. Waaye itam bu ko jam de, bul jam. Waaw, teeyal rekk. Waaw, dangay teey ba xam ñi réaliser lu nekk Yàlla nangu na ko walla nanguwu ko. Foofu la affaire bi nekk. Waaw, mu mel ni kon nag ñaari profondeur yu ñu sakk fi nekk. Bii profondeur sakk nañu ko te dara sakk ko lu dul li ñuy tuddee un réalisme occidental. Loolu lañ ko tuddee ñoom. Defe nañ ni ñoom nekk rekk a nekk ñu réaliste, te seen réalisme yépp ci kaw matérialisme la tegu. Moom moo ko sakk. Waaye ñun itam suñu profondeur li ko sakk mooy li ñu naan baaxu maam yi. Maam yi lan lañu baaxe woon? Lan lañu baaxe woon? Danga koy tudd, danga naan nangam lañu baaxe. Bu fekkee ni li ñu baaxe moo gën li ci téere bi nu xam. Bu gëmul li ci téere, bu gënul li ci téere bi nag nga fekki borom téere bi moo gën de. Du tee nag ñoom itam am nañu seen mérite ca ña ca war, barewul nag. Waaw, ndax man néew na may waxtaan ak étranger ba cité ko étranger. Mag ñi fii rekk laa koy cité te du ca man dara. Waaw, waaye nag nga xam mag ñi nga war a cité ak ñi nga warul cité. Waaw, danga koy xam. Waaye du mag moo fekk mu farank laayu rekk nga ni dama koy déglu, fekk na li mu lay wax moom ci boppam xamu ko. Wallaay ndeysaan, danga koy yërëm sax. Waaye man duma wax ak ñoom mukk te du mag ñu nekk fii laa leen di cité. Waaw, waaye bu fekkee profondeur bi dafa sakk ndax matérialisme dégradant, profondeur bi sakk ngir archaïsme débordant, loolu baaxul. Bu ko defee nu nekk nu ci yoon, tubaab yi nekkuñu ci yoon. Yàlla mujj feeñ rekk tàllal nu loxo pour ñu fekk ko ci mbiram. Téere bi nag nekk fi tabarkalla. Téere bi kenn xamul lan la, kenn xamu ko. Yonent bi bu daan wax arab ñépp di bëgg a seey, waaye bu benn aaya wàccee du xamati fu mu nekk.
Seetal loolu, kooku du caaxaan. Moo lay won ni du yonent bee wax, moo lay won ni du Jibril a wax, moo lay won ni Yàlla ci boppam moo wax. Waaw, waxam kenn xamul lan la, kenn xamu ko. Man ñiy déglu alxuraan lu ëpp waxtu, dama ni may lañu am. Alxuraan nga toog déglu ko waxtu te gëlëmuloo walla nga màndi, yaa man ci àdduna. Waaw waaw, walla boog dégguloo ko. Waaw waaw, ma wax la ko. Waaw, parce que caaxaan baaxul. Dafa am benn waay bu ma nii, dama dégg ni mag ñi daan nañu tukki réew ak réew pour faj jàngoro jikko. Ma ni ko waaw waaw, fekk Sidi Mahamadul Xaafid a ngi toog, sama najaayu bopp ji. Wallaay Yàlla dogal rekk gànnaar ma am fa sama najaayu bopp yoo xam ni tabarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi, waaye ñi ci ëpp it ñoo ma jàngal alquran. Waaw, mu ni ma daal sëriñ bi dafa am luñ nu yar ci sunu famille. Mu ni te sama yaay a ko def, daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñépp ku ne moroom mu wujj la ko jàppe. Ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko. Ma ni ko Sidi Mahamadul Xaafid a ngi, mën na la ko fajal, du taxaw sax. Mu defee ni daf koy bindal saafara walla daf koy takkal téere. Mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu, di ko teewlu. Waaw rekk. Waaw, donte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko, teewlu ko, bu yàggee di nga génn ci kujj. Ndax mu ni ko kujj dafa rey xol, te jullit bu xolam dee Yàlla soxlaatul jaamam. Waaw, kujj baaxul. Waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy, mais kujj ay nit yu bokk benn famille lañu wax. Góor ña di wujje, jigéen ña di wujje, xale ya di wujje, mag ña di wujje, catastrophe. Parce que daf leen dul jox lu Yàlla namul ci ñoom. Dañu wujje ba xëy dee rek, ñoom ñëpp dem safara. Waaw, moo cay mujj. Waaw, moo tax kujj baaxul, dafa rey xol. Te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def, dootuloo xam looy wax. Loolu moo tax mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teewlu, di ko teeylu, di ko teewlu, maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko. Waaw, wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Waaw, amul. Moo tax mu boole Tawraat ak Injil ak Furqaan, noonu la ko hiérarchiser. Xam naa doomu daara yi nañ ci bàyyiwaat seen xel, li ñu man yëpp ñu ngi koy def nag, waaye dañoo jaaxle fi ñu ne, dañoo jaaxle wax dëgg Yàlla, te ñoo yey. Bu ko defee borom bi wax na ni mu séddalee ñaari àdduna yi, àdduna xayba ak àdduna shahada. Kaanata ratqan fa fataqnahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xay. Ndox suuf la ko jur. Waaw, moo tax diggante xayba ak shahada ndox a fi nekk. Waaw, ndox ci la lépp di génn. Waaw, ndox façon ndox bu ne boo reyoon fel tey la tooy ca moom nga xool ko, rey melentaan la tooy ca moom nga xool ko, nga fóon ñaari tooy tooy yi duñu bokk xet, parce que bu ñu bokkoon xet fel du nekk fel, melentaan du nekk melentaan. Waaw.